Ni ñu koy amale ci dëkk bi yépp, fii ba Daaru Muxti, fii ba Njaareem, fii ba Thiès. Mu di jataay yu am solo ngir yeete, ngir soññante ci fànn yépp. Mbokk yi sasoon ñu nag ñun suñu jëmm bopp ñu waxtaane lenn ci ay ndëgg sërëx yi nekk ci li ñuy jëfandikoo jëm ci wàllu lekk ak naan, ci sunu wàllu diine ak sunu wàllu wér-gu-yaram. Ndax dañoo am mbokk mu baax, mën naa ne moom ma tayle fii sax, Sëriñ Babacar Mbuub, day faral naan yéefar yu njëkk ya dañoo gën yéefar yu yees yii. Nee na yéefar yu njëkk ya dañuy xeex ak ñëw, jàmbaar la yoon ci wàllu diine, wàllu jihaad, rey la nga faatu shahid. Nee na yéefar yu yees yi nag dañuy liggéey ci sam xel, di liggéey ci sam xel ba génne la ci diine doo ko yëg, nasaxal soo yaram, ngecc la ba nga jeex, ñu doog laa faat. Noonu la koy màndargale. Nga xam ne kon ni ko sëñ bi waxee lu am solo la, teewlu li ñuy jëfandikoo lu am solo la. Ndax mondialisation dafa indi loo xam ne lu yéeme la. Lépp lu balle ci réew male fii ak ay waxtu rek mu tàbbi ci beneenum réew ci wàllu lekk ak information, lépp lu nu mel. Tey nag ñuy wax ci wàllu nutrition, njariñu maanaam tolof tolof yi nga xam ne moo ci nekk. Kon nga xam ne tey njariñu jëmmi li ñuy lekk taxuñoo jóg, waaye ci soññe yi dina ci feeñ. Maanaam bu ñu teree mbir dinañ ci toftal loo xam ne bu ko mbokk yi teewloo mën naa remplacer loolu ñu leen di tere. Ñu gis ne àdduna bi dafa am nu mu tëggee, nuñ ko tëggee. Am kuréel gu mag nekk ci àdduna bi ñu ko wax big business, nga xam ne moom lépp lu nit di aajowoo ñoom ñoo ko gaw téye ko seeni loxo. Si seen biir am na ñu ne wooy big food, lépp lu jeexitalu lekk ak naan ñoo ko téye. Maanaam société yi gën a am doole ci àdduna bi ñoom ñoo ko moom. Am na big chemical, bépp produit chimique nga xam ne lii bu ci nekk thème la bu ñu mënoon a jukki, bépp produit chimique bu ñuy jëfandikoo ñoom ñoo ko téye. Am big pharma, nga xam ne lépp luy pharmacie ak produit yi fi jógee ñoom ñoo ko téye. Ak big agro, nga xam ne wàllu sàmm ak mbay lépp lu ci jógee ñoom ñooy tënk. Gis nañ ne Sénégal fi ne jiwu sax dañ koy jéggaani, lañ ca dëxëñ ak la ca ne ak lam ñuy jural xamuñu ci dara. Te nag ñoom fi mu ne ñi ngi ñuy leel lenn ci ay xeetu ñam, dëxëñ ci ay toxique yoo xam ne ay poson yoo xam ne dañ koy tudde ay non code yoo xam ne faw ñu waajal la ci ngir nga xam ne lii moo ci ne. Ndaxte am na bari na produit yoo xam ne yoo bokku tur, donc ku xamul ràññee dëgg moo leen mën a ràññeele, te bu ci nekk ci yooyu am na lu muy def ci yaramu doomu aadama. Nga xam ne kon si tënk dañuy tàmbali ci ay taxaw seetlu. Am na yenn ci boroomi gëstu nee nañ bari nañu tëdd ci bàmmeel yi, seen bëñ yi moo gas seen bàmmeel. Maanaam la leen fa tëral mi ngi bàyyi ko ca la ñuy jëfandikoo ak la ñuy nokki ci alam bi. Benn bi ci des, statistique yi ñu def de, xaw ma ban armeel, mais yi ñu def fii ci bàq ya de wane ne nit ñi ni ñuy faatoo lu yéeme la. Ñaar, ñett, hôpital boo dem ci Sénégal fi ñu toll nii di nga gis nit ñi ni ñuy tawate yéeme yéeme na lool. Wante li ci gën a yéeme mooy lépp ci ñoom maanaam dañuy seet rek pour faj leen, ndax ñenn fekki jàmbaar lañ lool, waaye ngir ñu faj ñi léegi dafay jafe. Ndax pour nga faj doomu aadama xam fa mu cosaanoo da ciy baax, fa mu dëkk xam la muy jëfandikoo da ci baax, te léegi li ñuy jëfandikoo kenn xamu ko. Te wàllu lekk ak naan dafa am jeexital sunu dëkkin, am jeexital sunu diine, sunu tëralin ak même nu ñuy xalaate da see am jeexital. Dinañ ci ñëw léegi. Bari na xeetu ñam yi ñuy jëfandikoo ci sunu yuq gi lay dem directement tàbbi fa am jeexital ci ñun. Bu ñu demee nag ba lekk gi nga waroon a jëfandikoo ngir matière bi la sunu borom dénk nga yéwénal ko, di indi yaram wu ëpp, dem bay indi ay problème mu infection, ay xeetu jàngoro yu bàyyi ko ci doomu jàngoro ak yeneen xeetu jàngoro yoo xam ne dafay bàyyi ko ci yaram wu ëpp wala lu ni mel, dem ba di ñu jural lu ñuy wax Dénaturation génétique, nga xam ne li ñu donne woon ci sunuy maam am na lu ci sopparñiku, dem sax ba dina indil perturbation endocrinienne, maanaam ndox yi lëkkale sunu cër yi mu sopparñi ko. Kon am na lu xew, ndax sopparñi gi mu koy sopparñi mën nañoo jural lu yéeme. Buñ ko seetloo ci tout tànk yi soxna yi, day tax ñu teel a précoce, teel a gis mbaax ak yeneen ak yeneen. Kon ñu xam ne loolu lu ci ne am na jeexital bu am solo ci ñun. Léegi ñun ñi nga xam ne nag am nay gëstu yuñ ci def, ñu def ko warteef ne kon war nañuy amal jataay yu ni mel ngir soññu sunu mbokk yi ci li xew. Ñi ci am nopp yi déglu nag mën ko jëfandikoo, xam fu ñuy teg seen tànk. Ñu gis ne liñ nar a waxtaanee tey mooy li tubaab naan malbouffe, lekk gu bon ak ci anam yépp. Jëmmi malbouffe nag, li ñu koy wax moo di jël ab matière lu ko mel ni dugub, nga transformé ko, di ko sopparñi, di ko sopparñi, di ko sopparñi ba jot yenn xeetu ñam yoo xam ne su tabbee ci yaramu doomu aadama da ci am jeexit. Mooy aliment ultra transformé, nga xam ne lépp lu ñuy jëfandikoo fi ñu toll nii daanaka mi ngi bàyyi ko ci xeetu ñam yooyu. Gàncax la doon doon ca njëlbeen, mujj gi mu joxe loo xam ne dootul nuru sax lu ñuy wax gàncax.